Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi sant Borom bi, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di bal ñëpp àq, di soññ sama bopp te di leen soññ ci taqoo ragal Yàlla fu ñu mën a nekk. Gannaaw loolu, bokk yi, Borom bi nee na ñu gëm Yàlla, gëm tekki ëllëg, ñu ngi leen di digal maandu ak rafetal. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Te bokk yi, maandu mbir la moo xam ne mooy sàmm jikkoy jullit. Njiit su maandoo te jub, faw ñamu jiite sopp ko, faw ñu wekk ko. Njiit loo gis ñamu jiite weguñu ko, ñàkk a jub ak ñàkk maandu ca la mu leen jiite moo ko waral. Maandu dafay jëmbat wegeel, ñàkk maandu di saxal yabeel ak mbañeel ci njiit ca ñamu jiite. Koo sàmm la ngeen séq mu weg la. Dañuy wax ne buur bu maandu, nguuram dafay yàgg te neex, donte du jullit. Naka noonu buur bu dëng, di tooñ, di jaay doole nitam, nguuram su yàggee itam du neex, donte buur bu jullit la. Ndax doomu aadama bokk na ci li mu gën a bañ noteel, noteel gu bawowul ca boroomam. Su ko nangoo rekk, xamal ne kàttanam ak i pexeem a jeex, te daf lay jàppab noonu. Lii firndeel maandu, bokk yi, ci njiit dëgg nag mooy ku nekk ca ña nga jiite, la mu yeyoo ci àq nga jox ko. Ki gën a yeyoo maandu nag ci nit ñi mooy aji àtte. Kooku warula xool ci ña muy àtte seen cër yu wuute. Warula xool ne kii day borom alal, kee dafa ñàkk, kii day boroomu tur di ku ñu xam, mën naa mu jiite mbooloo, ka ca des di ko woyof mbubb di surga, wala kenn ki di sa mbokk, ka ca des di jàmbur ci yow, lu mu ca mën a doon, atte leen ci dëgg, atte leen ci maandu. Borom bi nee na: yaa ayyuha llazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist. Ñàkk maandu dafay bëmax nit ci topp bànneexam, te ku topp bànneexam réere yoonu Yàlla. Moo tax Borom bi noonu na nabiyullah Daawud alayhi salaam: def naa la xalifatan fil ard, kon fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah. Atteel nit ñi ci dëgg, atteel nit ñi ci dëgg te bul topp say bànneex, ndax topp bànneex dafay tarxiisal nit ci yoonu Yàlla. Maandu nag, bokk yi, ndigalul Borom bi la ci ñépp. Képp ku jiite wala nga yor lu ñépp bokk, maandu war na la ja, muy ki jiiteem réew, muy yilimaan ji, muy àttekat bi, muy borom kër gi ci njabootam, ca soxna ya, ca doom ya, ba ci njiiti aada yii, te mooy mag ci njaboot gi tax nga jiite njaboot gi. Te loolu nag di lu juuyoog tëraliinu lislaam, ndax lislaam xamu ko, aada moo ko saxal, moo tax mu bari njuumte. Ndax mën ngaa ëppi at te doo ci ëpp xam-xam, doo ci gën a rafetum xel. Mën ngaa ëppi at, doo ci gën a jub, doo ci gën a ragal Yàlla. Soo ca boolee doo diisoo nag, noppi nit ñi bu mu tax nga jàpp ne la ngay def lépp a jub. Déedéet, ña nga jiite dañoo maandu ci say tëralin, waaye say njuumte ëpp ci say jëf. Loolu dafay feeñ ci sunu njiiti réew yi ak ci sunu njiiti aada yi. Bokk yi, lislaam du fal buur, lislaam ay responsabilité lay joxe. Moo tax su la jiitalee, moo lay rëddal fa ngay jaar. Soo ko wàccee, dajeek Borom bi ëllëg. Jikko yi lislaam di digle nag, jub ak maandu ñooy ñaari jikko ya ca gën a kawe. Jikko lañu yoo xam ne la koy feeñal mooy jub ci wax, jub ci jëf. Maandu ak jub ñooy jikko yi yokk gëm Yàlla ak ragal Yàlla. Dina tax sa nettali ëllëg rafet, ndax jikko lañu yoo xam ne ku mu nekk ci yow mënatoo am jikko yu ñaaw, te dina la ñoŋalal sab der foo nekkul. Ndax fu ñu la tuddee te nekkoo fa, suñu nee ku maandu la, ku jub la te muy dëgg, kenn duutu ca mën a teg kàddu gu ñaaw gu ñu mën a gëm. Ñàkk maandu nag, mbokk yi, mooy dëgg dëgg doye di ci jullit. Waaye jikko woo maandu ak jub dafay mayewu fit ci sa doxaliinu àdduna, di dalal sam xel bis pénc.
Bokk ci nite nag kilifa wala jiite tax nga defee ne dafa am lu nekk ci yow lu manqué ci ña nga jiite, ba loola neex def, loola neex wax. Nit ku maandu du tooñ boroomam ci bokkaale ko, ci jaamu ko, waaye du tooñ moroomam ci salfaañey àqam. Nit ku maandu, mbir mu mu bokk mu ne dafay yem ca cëram, te maandu ci nit ñi, sàmmal leen seen àq. Loolu lu war la képp koo xam ne danga jiite. Képp kuy mooy boroomam tooñkat la. Képp kuy jalgate àqi bindeef yi, kooko tooñkat la. Képp kuy jàng, kuy jeng ci àtte, kooko tooñkat la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innal muqsitina inda Allah, nee ñi maandu seen lépp nga fa Yàlla, seen wàccuwaay, seen martaba, seenu fay, seen lépp nga fa Yàlla. Bokk jullit yi, bokk na ci màndarga yi jeexu jamono nag, nii jamono bindoo, tooñ fees dell suuf si. Jamono ak jamono yépp nit ñi sax ci mooy Yàlla ba noppi sax mel ni duñ ko yëgal seen yaram. Jiit yu baree bari ñàkk maandu, lu ñëpp bokk nekk ci loxoy kenn wala ñenn, ñu jàpp ko seenu moomeel, yamale ko seen bopp ak seen njaboot. Waaye bokk yi nag, nit su néewee xam-xam, tànkam gàtt, jaxasoom néew te du diisoo, kooku su jiitee mbooloo du mën a nekk njiit lu maandu, du mën a nekk njiit lu jub, ndax da nga dul xam, du yëg sax ay njuumteem, ndax kooku ay xalaatam jamono da ko jiitu te yëgu ko. Mooy sabab ña muy jiitu, ña muy jiite di toggoo lu ñu dul mën a wax ca moom. Yow mi jiite, bàyyi xel ci ne soo jiitee 100 nit wala lu ko ëpp, ñu def la kilifa, xamal ne ku nekk nga ca biir, ku lépp xam-xam ma nga ca, ku la gën a jub ma nga ca, ku tolloog yow xam-xam itam ma nga ca. Waaye am na ca ba tey ñu la gën a ragal Yàlla, gën la koo jege, te ñii ñëpp yaa leen jiite. Am ca ñoo xam ne jomb nañu jëf yu bari yoo jomb la def yow mi leen jiite. Loolu moo tax njiit su dee ci lislaam responsabilité la, dañu koy laaj ëllëg. Su dee ci aada nag, daanaka nguur la. Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, ba ñu ko ne kaay jiite jullit ñi, dafa gàntu. Ba ñu ko xamalee ne mënul a ñàkk, jooy na ko lu yàgg door ko nangu, ngir xam ne la ca war ci maandu sàmmonteeg moom lu jafe la. Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, ba mu nekkee amirul mu'minin, daf daan wax ne fas wala mbaam bu fa kastol ci li mu yilif ak lu mu ko sori sori, nee na maa ngi tiit di ragal ci defe ne ëllëg sama borom dana ma ko laaj. Kon ku jiite tax nga yore lu ñëpp bokk, sàmmonteel ak maandu, ndax laajub ëllëg, muy baat wala alal wala lu mu mën a doon, te lañu la jiital tax mu nekk ci say loxo. Bàyyi xel ci ne bi ñu la jiitalee, la nga doon jàmbat démb ba ñu la yilifee, soo maanduwul, juboo, xamal ne ñi ci sa gannaaw ñu ngi koy jàmbat ci yow, yaa ko déggul. Te li tax déggoo ko mooy suñu koy wax soo agsee ñu noppi. Waaye xamal ne li ñu lay digtal nga di ko dégg soo toogee bokkiwul ak li ñuy deyaate soo toogee. Te loolee ñuy deyaate di ko bañ a wax ca kaw nag nga di ko dégg mooy la xel ya maasi gëm. Gannaaw nag àdduna lépp kim nett li lay mujj, li nga jiite bu nangu gën caa ñaaw la. Te ku jiite ku nekk, muy njiital réew wala yilimaan wala attakat bi wala suñu njiiti aada yi nga xam ne noo wax ba saxal ko, bu mu ci mën a doon, bàyyil xel ci ne lu jaar ci loxo yu bari moo jaar ci say loxo di tuxuwaat ëllëg. Kon diir bi mu jaar ci say loxo bu taxee nga soppi sa jikko, yow ku doyee di nga. Dañuy wax ne àdduna lu mu la may lu nekk ci xaritam la ko nangoo te dig na ko keneen. Moo tax nettalikat yi di nettali ne Serigne Touba radiyallahu anhu, lu ñu ko masaana jox lu dul alxuraan du ko nangu, tegal foofu la lay wax, ngir xam ne àdduna lu mu la may tey dina ko nangu ëllëg. Su fekkee nga defoon ko sax moomeel nag, su ko nangoo mën naa metti ci yow. Yàlla nu Yàlla jubal, Yàlla nu Yàlla def ñuy jullit ñu maandu. Yaxfirullaahu li wa lakum wa li jamiil muslimiin.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV.
Yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.